Ci mi ngi noonu, gars yi, ñu nuyu leen bu baax a baax, jox leen seen wàccuwaay, tàmbaleeg yéen file ci yéenekaay yi, seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne mbokk yi nag, ñu tegtal leen mboole seen xibaar yi nga xamante ni ñoom ñoo jot a ruus ci lu jëm ci wàllu màggal gi. Mbokk yi, ginnaaw buñ leen baloo ak ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew ak fu mën di doon rek di teewlu également Thiès Info. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, ku ci nekk ci yéen, di leen ñaanal nag màggalum jàmm ak salaam, ndax ni ma koy faral di waxee rek saa su nekk, loolu noonu la demee. Màggal moom dafa nekk loo xamante ni fépp fu waay nekk rek, yéeneel def li nga xam ni mooy bernde rendi rek, daal di bernde mbooloo mi, daal di ko santale Yàlla, Serigne Touba Khadim Rasoul. Mi ngi noonu, mbokk yi nag, li nga xamante ni moom la ñu jot gis rek, nemmeeku ko ci ay information yoo xamante ni mi ngi am ci diggante dimanche bi ak altine bi daan, maanaam le 3 bi. Mbokk yi nag, gis nañ ni ñoom bi ñu defee point, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy dox ci lu jëm ci wàllum accident yeeg yi ni mel, les soldats du feu sax leen mën a dippee, muy sapeur pompier yi, nemmeeku nañ ni am na juróom-ñeenti nit yoo xamante ni rek jotagum nañoo ñàkk li nga xamante ni moo di seen bakken ci li nga xamante ni moom moo di accident yi xew fii ci Touba, moo xam li ko dalee ci 1er septembre ba ci 3 bi rek. Li ñu nemmeeku daal, gis nañ ni juróom-ñeenti nit faatoo gum nañ ci. Mu nekk loo xamante ni nag lu métti lool la, lu métti lool la, lu métti lool ba jéggi dayoo. Ñoom sapeur pompier yi nag xamal nañ ni ñoom génn nañ 94 fois dem dimbali ji ay nit, maanaam woo nañ leen 94 fois ñu dem dimbali ji ay nit. Ci biir jamono jooju nga xamante ni ci lañ demee di dimbali ji askan bi, fekk nañ fa 361 victimes. Xam nga 361 victimes moom daa bari lool. Jéem nañoo nag sauver 352 yi, maanaam 351 victimes boo ko déggee mooy ñoo xamante ni ci accident gi dañ cee xaw a loru, ñi am ci ay gaañu gaañu, victime daal bokkoon ci accident ga tout court. Léegi nag bi ñu jéemee rek sauver 361 yooyu, ci seen biir 352 lañ ci jot a sauver, ñoo ci rëcci. Léegi nag neuf ca ñoom ñoo daal di ñàkk li nga xamante ni moom moo di seen bakken. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la. Capitaine Ndëri Ndour moom itam ma ngay woote di wax rek ni conducteurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy motaristes yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy dox ak ñoom ñëpp rek, nañ respecté waat bu baax a baax a baax code de la route bi, ndax am na sax benn moto boo xamante ni def na soog bu doy waar boo xamante ni ña ca nekkoon dañoo daal di faatu ca saasa. Xam nga tamit loolu dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la. Kon nag yéen ñi nga xamante ni yéen a yor moto yi rek, waaye xoolaat leen bu baax a baax fi nga xamante ni foofu ngeen di jaar. Yéen ñi nga xamante ni itam yéen a yor wata yi, ngeen di jéggalante, di jàppalante, parce que dafa nekk loo xamante ni kéemaan la. Donc kon buñ jàppalante rek, dimbalante, mën nañoo am li nga xamante ni moom moo di jàmm ak salaam, mbokk yi. Donc ba tey ku wax nag, mbokk yi, màggal, wax li nga xamante ni moo aju jëm ci wàllum bernde. Ñu nemmeeku nag ni wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ni ñoom ñoo di boroom kër yi ak ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy responsabilité yi lañ leen mën a dippee, ñi nga xamante ni daal ñoom la ñuy fekk si dalal leen ci li nga xamante ni moom moo di kër yi nekk ci Touba. Ñoom nag ñu ngi fësal, waaye itam di xam la ni dañuy dépenser lu bare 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 ci li nga xamante ni moo di màggal gi, ngir rek daal di ko bégalee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di mboole seen ñi teew ci li nga xamante ni moo di màggaluk Serigne Touba Xaadim Rasoul gi. Mbokk yi, buñ ca jógee, njiitum réew mi président Macky Sall moom itam ma ngay souhaité di wax ni bon màggal. Yooyu la souhait nag mi ngi koy jox rek mboole seen koo xamante ni rek yaa ngi ci biir réew ak bitim réew tey feete li nga xamante ni moo di màggal gi. Mbokk yi, ba tey ci yoon wi, ba laataa may sori di gën a xuus di dugg ci biir Touba, am na lu ñu nemmeeku loo xamante ni lu reelu la, lu yéeme te doy waar, di ab policier boo xamante ni dafa escorté rek ab jaaykatub téléphone. Ab jaaykatub téléphone yéeg ci wataam, policier bi escorte ko, maanaam di ko xàllal ngir aw yëg seem biir Touba mën a daal di ñoŋ. Mu nekk mbir moo xamante ni vidéo bi viral na, ñëpp a ngi ko waxtaane. Ñun sax bu nu sukkandikoo ci Seneweb la ñu daal di jot yile information. Donc mu nekk loo xamante ni ñëpp a ngi koo waxtaane. Policier bi nag jot nañ ko identifier ba sax daal di ko teg joto teg li nga xamante ne moom mooy daan yi war ci moom, ngir rek daal di ko def li nga xamante ne moom mooy li war jëmale ko ci moom. Ndax kat ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay supérieur am ak ñi yëngatu ci wàllu woowu, gis nañ ni dafa jalgati yoon rek, ndax ki nga xamante ni moom moo di également jaaykatub téléphone portable bii nga xamante ni moom la escorté, Tegu ko ci benn yoon yoon. Mbokk yi, ba tey ci màggal gi rek la ñuy wëy di desandi. Ñu gis ni nag jàngkatu xasaay yi di foo tourné ci biir réew, bitim réew, ña ngay yëkkati mbindum Serigne Touba Xaadim Rasul gi, rawatina ci dëkkam bu sell bi ñu nekk di Touba. Ñu koy jàng bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, ak dund ba tey nu wax ci ku wax màggal wax soble. Ñu gis ni nag wax dëgg Yàlla wàññi nañu prix soble bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ña ko xamle mooy fournisseur u Maroc yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réewum askanu sunu gaal. Sécurité bi itam wax nañ ci bu baax a baax a baax. Adjoint de la police ma ngay rassuré ak dalal xelum Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir. Maa nga naan ko nag lépp li nga xamante ni rek lu nu war la ci sàmm kaaraangeeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw màggal si dëkk bi, dinañ ko def rek ngir dab sa mbégte, ndax kat ñoom lépp li leen yitteel rek du leen lu dul liggéey liggéey bi nga xamante ni moom moo di liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, ba tey Touba, nee naa leen askan wi rek màggal si wunu, ndox mi itam daa ñëw màggal si. Ku dem ci yenn dëkk yi nga ci yenn koñ yi nga xamante ni xëy na dafa xaw a xóot, di nga nemmeeku ni ndox ma bari na fa lool ba ci wetu jumaa jekk yu ni mel. Mbokk yi nag, ñu gis ni nag ndox mi bari na fi lool. Loolu nag nekk loo xamante ni lu xaw a sonal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di pèlerin yi ñëw màggal si la, ndax daanaka am na ci yenn gox yi fasantikoo ci Touba, dem fa dafa nekk loo xamante ni lu jafe la lool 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 lool. Donc kon ndox mi daal xaw naa jur tuuti gàllankoor, donte ñoom murit yi koo ci wax mun la li ciy metti mooy li ciy neex, ndax ñun sëriñ bi lanu gëm te itam danoo ñëw daal di kaa wuy si ba mu tax nag lépp luñ fi dund rek dañu koy jàpp ni daal lu am tawfiix la, ndax moom borom Touba ci jëmi boppam màggal gi laataa mu koy woote daf ci sonnan lool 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 lool. Mbokk yi tamit, Amadou Ba ñëw na seet si xalif général kulu murit. Accident yi mu leen doon wax léegi, am na benn motard boo xamante ni, mbokk yi, motard bi daal bi mu nee rinkum daal di def soog ka nga xamante ni moo di motard ba, maanaam ka yéegan ca kaw moto ba, moom ci jëmmi boppam daa di faatu ca saasa. Moom daa faatu ca saasa. Waaw mbokk yi, kon nag ba tey rek ma waxaat ci accident yi, moytu leen, wattandiku leen. Ñu ñëw seeti ka nga xamante ni moo di jaraafub Cees kay, benn dëkk ñaari gaar, jaraaf ba Serigne Babacar, docteur Babacar Diop lay wuyoo. Moom ci jëmmi boppam itam ñëw na Touba. Moom itam xalif général kulu murid daal dina ka recevoir, mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Kan nan dem seeti ka nga xamante ni moo ne ca kasob Sébikotane bay wuyoo ci turu Ousmane Sonko. Moom ci jëmmi boppam, ginnaaw xiifal gu mett gi nga xamante ni moom la nekk woon ba daal di koo dakkal rek, ginnaaw jot gi nga xamante ni moom la jot ndigalul Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, moom Ousmane Sonko ma ngay ñaanal mboole seen ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ñii ñëw màggal si, taalibe yi, pèlerin yi yëpp rek, màggaluk jàmm ak salaam, di ko ñaanal askanu sunu gaal ak li ko wër. Donc mbokk yi, ba tey rek ci màggal gi ñu wax nag, xam nga dëkk moom boo fa demee daanaka da ngay saytu xool la nga xamante ni moom moo xew ca dëkk ba, la fay xew. Sunu naataango yi def nañ ci reportage bu am solo, ñu xam ñaata nit ñooy juddu, ñaata bébé ñooy juddu ci Touba at mu jot. Ginnaaw bu nu sukkandikoo ci Seneweb, ñoom ñu ngi fësal ak di xamal ni ñu 100 000, 100 000 bébé, lu dox ci diggante 100 000 bébé jàpp 120 000 bébé dinañ leen déclarer at mu jot ci Touba. Mu nekk loo xamante ni dem lu am solo la, tarkal la, mi ngi noonu. Ñu siyaar tamit bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu, mbokk yi nii teewlu yëpp ci màggal gi. Donc ñu wax tamit ni transport itam buñ ci waxee, gis nañ ni période màggal woo dañuy kontaan tellement sareet yi dañ ciy gis seen bopp, rawatina nag 404 44 mbaar yi, mooy 404 mbaar yi. Ñoom ci jëmi boppam chauffeur yi waxuñu dara, ndax ñi ngi jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi di leen yóbbu ci gox yi fasantikoo ci Touba. Mbokk yi, ñu jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax a baax, kontaane leen itam, jox leen seen wàccuwaay, di wax rek ni lépp li nga xamante ni daal moom la ñu tere ci màggal gi nanu ko bàyyi, lépp loo xamante ni moom la ñu digle ci màggal gi nanu ko def. Safoor yi fi ñu leen wax ni leen bu leen fa agsi, bu ñu fa àgg. Sareet yi fi ñu leen di wax ni leen fay dévier, nan fay dévier, te xam ni ñëpp rek dañoo bëgg a defar. Takk der bi taxaw ci tali bi di régler circulation bi, defara ko tax a jóg, waaye yàq taxu koo jóg. Kon nag nanu xam bu baax a baax. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ma nga yëkkati ay kàddu yu am solo di ko jagleel Abdoulaye Wade, njiitum réew mi askanu sunu gaal ma woon. Mbokk yi, kon dañuy xel café gi daal di ko naan si mu loxoog moom man ak yéen. Ay ca ñu jël suñuy kaasu café, ñoom maam Faati ñi nekk ci biir kër gi, ñoom mama gars yi nekk ci biir kër gi yëpp, nañ jël seen kaasu café, ndax dal bi nekk na dal boo xamante ne sama benn waay laa fi indi, Fallou Ndaw, sama xarit, sama meilleur ami d'enfance, moom laa fi indi.
Ñu tegal ko benn bool moom kese, mu ni moom munul gëm loolu. Nee na munul gëm ni benn bool benn nit, loolu munta ne. Fi mu toll nii tembe sonn laa def fi mu toll nii. Donc kon gars yi nan naan kaasu café yi. Ma nuyu sëñ Xaadim Gay. Sëñ Xaadim Gay, mbokk yi, sama soppe la, daf maa bëgg lool. Ma def déplacement dem ba këram seeti ko, mu présenté ma mboole seen waa koñ ba, bàyyiwul kenn. Kon sëñ Xaadim Gay maa ngi koy bëggee, di bëggee groupe WhatsApp yi ngay dugal revue de presse bi yëpp, jokk mbokk ñoom ak ñëpp rek, bàyyiwuma kenn. Aja, kaasu café gi nañ ko góox mu waay. Ah waay, gi café nag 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 nag, ah café gi xëy na neex de. Ah maam Fatim mi nag, café gi nag, ah si mu leexu leen ci café Fall Damel gi. Gars yi, ay ca kon ñu daal di jox ñëpp dig daje. Café gi ku ci bëgg, 78 ngay def 453 48 86. Fépp fu waay nekk ci biir réew, biti réew, xel nañ la. Ma bëggee Abdou Salam Sarr, sama xarit, madame Touré, Maguette Cissé, maa ngi koy bëggee, di bëggee Khadim, sama xarit, borom États-Unis d'Amérique. Maa ngi bëggee bu baax a baax Pulo, borom Argentine, sama nit la. Di bëggee bu baax a baax Aïcha Ndoom, ñoom Aminar Mbacke Ndiaye, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di bëggee. Mbokk yi, bu ñu jógee ci màggal gi nag, dinaa leen wax kañ laay ngénte. Waaw, bu ñu jógee ci màggal gi dinaa leen wax date bi, cum ngeen waajal ko. Ayca, ma bëggee képp koo xamante ni daal yaa ngi nuy teewlu, di ñu jox wàccuwaay, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel daal, di leen xel ci kaasu café yi, di leen wax ni naan leen, naan leen, naan ba simbuleexu. Donc kon El Hadji Ba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax itam Pulo, di bëggee bu baax a baax a baax itam Mohamed, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Mbokk yi, ñu fàttali leen ni màggal gi itam ca Thiès, Serigne Modou Kara Mbacké ma ngi fay màggal, waaye itam ca Madinatu Salaam, soxna Aïda Saliou Thioune itam ma ngi ko fay fësal, togg ay bernde yéene ko jaam ñi, ñu mu nekk tamit lu am solo la. Ayca, mi ngi noonu. Jibi Ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Lat Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Cheikh Oumar Diop, Mabige Guèye maa ngi koy bëggee, Dame Kunta maa ngi koy bëggee, Fatoumata Bintou Diallo e waaye Ndaw Samba Keba Dia maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Oumar Diallo, Mor Seck, Baye Moudi Yadde également, Binte Saax, di bëggee Dame Cissé, di bëggee bu baax a baax a baax Dame Kunta. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey yi, doomi bàyyi bàcc ma Samba moom fii nga xamante ne moo di Touba, maa ngi koy nuyu, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi Touba, di bëggee Fall Damel, Baye Mamour Fall maa ngi koy nuyu, sama baay la, ah sama ñoom yaay Anta, ñoom Fallu, ñoom Fama, Mamour Fall sama grand frère, ñëpp rek jox nañ leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sëtu Bour Sine, bàyyi Serigne Saliou Mbacké, Baye Modou Fall. Jërë ngeen jëf.